Rahmaani rahiim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina mawlana Muhammad sayyidil awwalina wal axirin rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mboolem fu waay mën a nekk ñu teewlu, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar ci turu Daaray Kaamil bi nga xamante ni si bu weeru koor bi teroo, weeru safar bi teroo, dafay organiser ay ndaje xam-xam ngir gàttandoo ko màggal bi nga xamante ni si mooy bis bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle mu sant la ko ci Boroom. Muy ndaje yoo xam ne nag dañ koy amal fii ci Daaray Kaamil, di barabu xam-xam, ci ndigalul Sëñ Muhammadul Muntaxa hafizahullah wa raa. Ñu tàmbalee nuyoo bi sax moom di ko jaarale ci kilifa barab bii di Sëñ Moustapha Diatara, nga xam ne moom la sëñ bi dénk liggéey bi, ba ci ñi nga xamante ni si ñoo jiite commission bi, moom sëñ Bachir ak sëñ Ousseynou ñu ko jàppale, képp koo xamante ni si yaa ngi yëngu ci barab bi. Mu nekk barab bu am solo boo xamante ni si benn tribune la ci tribune yoonu murid yi nga xamante ni si lépp luy xam-xam, lépp luy jàngale sëñ bi tasaare xam-xam. Ba tax na boo leen seetloo ba ci démb ñaareelu safar, démb ñetti fan, tey wala waxtu nekk di ànd ak mbokk yi ay jataay xam-xam yu am solo yoo xam ne barab bi mu nekk jataay yoo xam ni jataay yu am solo la, yoo xam ni murid yu bari dañ koy teewlu ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ko jaarale ci jumtukaay xarala yi nga xamante ni si fu waay mën a nekk ci àdduna bi ak foo mën a nekk lum sori sori, sharxan wa xarban, di nga mën a topp jataay yi. Kon mu nekk jataay yu am solo. Tey nag ñu ñëw ngir indiwaatal leen benn tomb ci tomb bi xam-xam yi, ndax xam ngeen ni màggal gi bu ñëwee dañuy daara ji day tànn ay thèmes yu bari, waaye da ngay gis ni thèmes yu ci ëpp dañ koy jooyal ci ni nga xamante ni si benn nu ñuy xamee sëñ bi ak nu ñuy tasaareem njàngaleem ak lépp loo xam ni dafay am relation ak dundu sëñ bi ak nu ñu mën a fexe ba jariñoo ci moom. Loolu moo ñu yóbbu tey ci suñu thème bi nga xam ne moom la ñuy waaj a traité tey, muy kayfa nataamalu maa turaas al muridi, mooy naka lañu war a jëflantee ak li ñuy tuddee ndonol murid yi, maanaam mooy ndonol sëñ bi wala ndonol yoonu murid. Loolu mu nekk tomb bu am solo, ndax thème boo xam ni jamono laaj na nag li nga xamante ni si sëñ bi bàyyi na ko fi, muy liggéey bu màgg, di liggéey bu tedd, di liggéey bu rëy rëy, jot na nag ñu xam naka la ci murid ñi mën a jariñoo, te bañ koo jàppe rek liggéey boo xam ni li Seex Muhammadul Muntaxa di wax, sëñ bi daal fi ñu toll ak moom mbëgg rek lañ def, waaye xamaguñ ko ba léegi. Waaye niñ mën a jariñoo ci liggéey boobu ak liggéey boobu xam giñ ko war a xam ba tax ñu mën cee jariñu, loolu yaakaar naa dana nekk lu am solo, dana nekk tomb boo xam ne tamit bu dëppoo jamono la. Kon ñu war cee ànd ak tey suñu gan yu màgg, gan ñoo xam ni tamit yaakaar naa jataay bi miin na leen. Ki ci njëkk sama feggoog sama wet ndejoor mooy al oustaz Madiama Niang, di baaxis, di gëstukat, di jàngkat ci yoon wi, di taxawee ay jataay yu mel nii yu bari. Keneen ki sama càmmoñ mooy sëñ May Jeng, moom it di baaxis bu mag, dëkk fële ca Thiès, ñëpp xam ko ci liggéeyal sëñ bi ak ay waxtaan yu mel nii ci yoon wi. Ñu invité woon fi tamit beneen daayira boo xam ni li tax ñu darajaale leen bis bi, ñoom it ay gëstukat lañ, mooy daayiratu Sulamul Wusul bi nga xam ni dafa nekk Gédé, te yaakaar naa ku ni xam-xam yaakaar naa tudd Gédé, Gédé Buso, sëñ Mbàkke Buso.
Ñoom it ñu nekk ñoo xam ne ñu ràññ ko lañ ci dëkk bi. Seen turbine bokk tamit ci turbine yoonu murid yi nga xamante ni si ñëpp ñu ngi koy jariñoo te di ko bàyyi xel. Moo tax ñoom it ñu ànd ak ñoom jataay bi. Kon ñu fan incha allah waxtaan wi nii lañ ko bëgg a tëralee. Xam naa damay njëkk a jox kàddu ki sama ndejoor, Oustaz Madiama Niang. Su ko defee moom dana ñëw ci ñetti tomb rek yoo xam ni xam naa ci tënk, ndax waxtu yi niñ ko bëggee woon dëgg xam naa du demee noonu. Mooy mafhumu turaas, bu ci mënee ñëw tuuti mu ñëw ci. Su ko defee dana ñëwaat tamit ahamiyatul muhafaza ala turaas ad diini, mooy importance bi am ci sàmm sa ndono wala sàmm ndonol diine, importance bi ci am, ak Sëñ Tuubaa liggéey yi nga xam ne def na ko ci loolu ba mën a sàmm moom lim fi fekkoon, ñun ñim ko bàyyee tamit ñu mën koo sàmm. Su ko defee incha allah dinaa ñëw ci sama càmmooñ, jox al oustaz moom it mu ñëw waxtaan ñu ci Ñu tuddee mafhumu turaasul murid yi, mooy concept bi nag, mooy bu ñu waxee turaasul murid yi, ñun lan lañ ci jublu, mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg lan la.
Bismillah. Bismillah.
Ak Jubluwaay boobu wala turaas boobu, xaaj yi mu am, mooy niñ ko mën a xaaje.
Allah bismillah. Bismillah.
Xam nga ni borom xam buy wax il faut mu xaaj ay waxam, wutal ko ay tomb.
Bismillah. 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 Bismillah.
Ñàkk gi nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a sàmm turaas boobu, mooy daruratul xifaas ala turaasul murid.
Bismillah. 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 Bismillah.
Ak responsabilité bi nga xam ni murid bu nekk am na ko ci sàmm loolu. Incha allahu taala noonu la ñu fas yéenee tëralee waxtaan wi. Kon pour ma bañ a guddal, damay jox sëñ Madiama kàddu gi. Sëñ Madiama, ginnaaw boo nuyoo ba pare, xam naa nga ñëwal ñu ci tomb bu njëkk bi rek, mooy mafhumu turaas, mooy turaas daal naka lañ koy déggee ci xam-xam ak ci yoon wi. Bismillah, tafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weer wu tedd wu mag wi nga xam ne ci la nekk, di weeru safar, di weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi nga xam ne moom lay amee ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fees la. Te weer wu nekk rek tonowu googu wala bénéfice boobu dafay daal di yokk, rawatina nag ci weeru safar. Xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Kon mu nekk weer wi nga xam ne bis bi ci nekk di bisab 18 fan, dañ ciy sant le sëriñ bi boroomam, te moo waxal boppam ne ay maqaama, ay may ci bis boobu la ko amee. Kon dafa lott ci sant nañ ko ko santale. Moo tax mu naan: nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi. Léeg-léeg mu ne xasattu shukurallahi shukran mutayyaban. Léeg-léeg mu ne xaawaltu shukrahu la daa turabi. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax jataay bi nga xam ne woo nañ ñu ci, ñu war ko seq ak suñu mbokk di sëñ May Jeng ci njiital sëriñ Jibril. Bu ko defee, xam naa ne ngir njëkkante ak waxtu bi, damay leeral ne rek daa nekk tomb bi ñuy waxtaane mooy ban taxawaay lañ war a mën a am ci ndonal yoonu murit. La ca ëpp solo daa nekk sëñ May moo koy indi, muy dëgg-dëggi tomb bi. Daa nekk man li may wax, mën na maa wax ne ab laytaay la rek ci li nga xam ne moom mooy li sëñ May war a waxtaane. Bu ko defee, li may njëkk a ñëw rek mooy tomb bu mel ni tànn ko, li tax mu am solo. La ca jiitu rek mooy nañu bàyyi xel ne doomu aadama, ni ko Yàlla bindee, dafay am lu koy tënk ci wàllu pas-pas, am lu koy tënk ci wàllu aada ak cosaan. Mooy daa am luñ koy xàmmee ci pas-pasam ci diine, am luñ koy xàmmee ci aada ak cosaan. Ñu naan ko identité culturelle ak identité religieuse. Loolu nag, doomu aadama bi bu ko bëggee sàmm, wattu ko, fu mu jaar dafay delluwaat ci sàmm nona. Ndax nit ki bu sàmmul nonaam rek, bu boobaa dafay ñàkk liñ koy xàmmee ci wàllu aada ak cosaan, waaye dafay ñàkk liñ koy xàmmee ci li nga xam ne moom mooy wàllu diine. Kon loolu, ngir mu bañ koo ñàkk, day delluwaat ci sàmm noona. Beneen bi ci tege mooy bu fekkee dañoo bëgg a sàmm suñu démb, muy suñu taarix.
Fu ñu jaar dañuy sàmm ndono. Maanaam nit ki bu sàmmul ndonaam rek, mën nañoo wax ne démbam daf koy réer. Te bu la sa démbu réeree nag, dëgg-dëgg ngir nga mën a jëm ci kanam mën naa nekk loo xamante ni si lu jafe lay doon. Beneen bi ci tege it mooy, xam ngeen ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne dañ koy tuddee al awlama, mooy li ñu tuddee mondialisation, mooy àdduna bi ni mu xëttatloo ci wàllu koom-koom, xëttatloo ko ci wàllu dundinu askan yi, waaye xëttatloo ko ci wàllu aada ak cosaan. Loolu nag mën nañoo wax ne réew yi nga xam ne ñoo gën a am doole dañoo am seen ay gisiin yoo xamante ne si yu doy doy waar la, yoo xam ne dañ koy imposer xeet yi nga xam ne wala réew yi nga xam ne dañu néew doole. Loolu nag ngir ñu mën cee mucc, fu ñu jaar dañuy delluwaat ci suñ ndona, sàmm ko. Bi ci mujj mooy bu ñu ne sàmm nonal yoonu murit, yoonu murit ndonaam xaaj la ci ndonal lislaam. Kon manees naa wax ne sàmm ndonal yoonu murit daanaka mooy sàmm ndonal lislaam, ndax ndonal yoonu murit bu ñu ko waxee wuute wut ak li nga xam ne moom mooy ndonal lislaam dëgg-dëgg, ndax boo ko dàqaatee foofu rek la jëm. Boo ko defee kon insha allahu ngir waxtaan ci tomb bi comme ni ko sëñ Jibril waxee, li ci jiitu mooy xamle lan mooy ndona. Ndono buñ ko waxee, baat bi manees naa wax ne ci arab moom la ñuy tuddee aturaas, tubaab yi naan ko patrimoine wala li ñu naan héritage. Baat la boo xam ne nag mi ngi bàyyi ko ci baatu irs. Irs buñ ko waxee mooy ndona ba tey, te ay baat la yoo xam ne bu ñu delloo ci alquran danañ fekk mu di ko jëfandikoo lu baree bari. Sun borom mi ngi wax ne wa taakuluuna turaasa aklan lamma, mooy da ngeen lekk ndona, mooy loo xam ne dañ ko fee bàyyil ab jirim, lekk goo xam ne lekk gu taratar la. Léeg-léeg it mu jëfandikoo baatu miraas, walillahi miraasu samawati wal ard. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu warisa, wa warisa Suleymaan Daawud. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu awrasa, muy donal, summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, wala wa awrasna alqawma alladina kaanu yustadcafuuna mashariqa al ardi wa magharibaha. Loolu kon da ngay gis ne baat la boo xamante ni si alquran indi na ko ay indin yoo xam ne yu wuutee wuute la, waaye loolu lépp rek dafay delluwaat ci loo xam ne dañ ko fee bàyyi, mooy li ñuy tuddee ndona. Buñ ko bëggee xamle nag ci anam gi nga xam ne ci lañ koy jëfandikoo, nga xam ne moo ñu tax a jóg dëgg-dëgg, dañu naan ndona buñ ko waxee mooy ay aada, ay cosaan, ay xam-xam, loo xam ne dañ koo bind, wala loo xam ne dafa aju ci wàllu aar, ba ci loo xam ne dafa aju ci wàllu pas-pas, loo xam ne ay maas dañ ko fee bàyyil yeneen maas, nga xam ne maas yi jàlloon dañ ko fee bàyyil maas yi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk. Maas yi jàlloon dañ ko fee bàyyil maas yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Kon ndono buñ ko waxee rek manees naa wax ne mooy loo xamante ni si ñi la jiitu woon dañ la ko fee bàyyil. Bu boobaa nag ndono loolu mën naa doon loo xam ne dafay aju ci wàllu aturaas al adabi, mooy loo xamante ni dafa aju ci wàllu xam-xam. Mën naa aju it ci aturaas al saqaafi, mooy li ñu naan patrimoine culturel, mooy loo xam ne dafa aju ci wàllu aada ak cosaan. Mën naa doon loo xam ne mooy aturaas al xadaari, mooy li ñuy tuddee patrimoine civilisationnel, mooy loo xam ne daa aju ci wàllu dundiinu askan yi. Waaye mën naa doon it aturaas boo xam ne turaas diini yi lay doon, mooy loo xam ne dafay delluwaat ci wàllu pas-pas, dafay delluwaat ci wàllu diine. Yooyu yëpp nag buñ ko jëlee mën na caa am loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la, nga xam ne mënees na koo laal, ñu naan ko maddi, mooy loo xam ne lu concret la. Mën naa doon loo xamante ni si lu ñu munta laal la, ñu naan ko maanawi, mooy loo xam ne lu abstrait la. Kon sëñ Jibril bu ma doon xamle noona, mën na maa wax ne rek mooy loo xamante ni si luñ la fi bàyyil la. Loola nag mën naa aju ci wàllu xam-xam, mën naa aju ci wàllu aada ak cosaan, mën naa aju ci wàllu pas-pas. Kon sëñ Jibril, ma delloo la kàddu gi insha allah bu ñëwaat.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tënk gu am solo googu. Kon xam naa leeral na turaas bi saklin am mooy lan ak lan lañ ci jublu. Xam naa damay ñëw ci sama càmmooñ jox Oustaz May. Léegi Oustaz, ginnaaw yow boo nuyoo ba pare, dañ lay laaj maanaam bu fekkee da ngay contextualiser loolu, aturaas al muridi yi bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu, mooy dama bëgg nga ñëwal ma ci taraf boobu, am loo ma ci leeral incha allah. Jërëjëf.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullahu taala wa raahu, di ci teg ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci barab bu tedd bi, barab bu màgg bi, bokk ci barabu Cheikhul Xadim yi. Ñu ci jiital Serigne Moustapha Diatara mi nga xamante ni moom moo nekk ci bopp liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu boppam gi mu fi àndal, ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci participer ci biir liggéey bi. Di ziar Serigne Jibril ak Serigne Madiama, waaye di dellu di ziar ñi nekk suñu ginnaaw di suñuy sëriñ, muy waa kër Serigne Mbacke Bousso, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant bu baax ci jataay bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd ak waa Maktabatu Cheikh Khadim. Dañ ñoo bëgg a dimbale rek, bëgg ñoo delloowaat ci téere yi ngir ñu nafaraat, waaye nafaraat li nga xamante ni mënuñoo am lu dul moom, mooy at-turaasul muridi, ni ko Serigne Jibril laaje. Laaj boobu nag laaj bu yomba tontu la ci déggin, ndax ni ko Serigne Madiama waxee rek ci biir bi muy def ab leeralam, turaasul muridi kenn mënu koo génne ci turaasul islaam yi, ndax Sëñ Tuubaa moom moo njëkk a waxal boppam ni wabiya jaddidi sabil, dama yeesal yoon wi ma fi fekk, te yoon woowu mooy yoon wi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yoroon di ko doxal. Sëriñ bi bi mu ñëwee moo tax li mu indi tuddeew ko loo xamante ni daf koy askanale ci boppam wala ci ay maamam, waaye mu jël indi ko daal di koy tuddee at tariqa al muridiya. Mooy képp koo xamante ni bëgg nga àgg ci Yàlla, te nit ki mënta àgg ci Yàlla te jaarewu ko ci lislaam. Kon ñu xam ni turaasul muridi buñ ko dee waxee mooy yi nga xamante ni ay cëslaay la ci lislaam. Waaye nag sëriñ bi ku ne xam na ni moom bi mu ñëwee lim fi fekkoon daf ko yeesal. Ci biir yeesal googu nag mu daal di koy contextualiser ak mbir moo xamante ni dana dëppoo ak lislaam, waaye dana dëppoo ak ñi mu nekkal, dana dëkkoo ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal ab gox. Loolu moo tax kenn mënta waxtaane turaasul muridi te doo dellu ci li nga xamante ni moom mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Ndax nit ki pour nga xam sa cosaan ak li ngay ndon, li ngay donn, faw nga xam yow ci lan ak lan moom mooy sa cosaan dëgg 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 dëgg. Murid gi nag dafa am ay mabaadi am. Mabaadi yooyu nag Serigne Jibril xëy na liñ ci waajoon bari na, waaye benn bu ci nekk dinañ ci tënk tuuti. Ndax sëriñ bi moom bi mu ñëwee dafa am yu mu fa fekkoon yu baree bari, mu xool lenn lu ca nekk li ca mënta ñàkk, mu jël loola di ko jëfandikoo. Li nga xamante ni l'islam du ñu wax ni amul woon, waaye ñoom ci naneen waneen tur lañ ko daan woowee, yeneen appellation lañ ko daan jox, moom mu indi ko dëppale ko ak sunu aada, dëppale ko ak sunu culture. Bi ci njëkk bu ñu jëlee ci mabaadi yooyu lu mel ni xam-xam, xam-xam dafa bokk ci mabaadi u tariqa al muridiya. Baneen bi mooy al ibada, mooy jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy al amal, ndax sëriñ bi moom dafay faral di tànn sax baat yi muy jëfandikoo. Ñeenteel bi mooy al xidma. Juróomeel bi mooy al mubayaa, mooy jaayante. Yi nga xamante ni ay mabaadi la, bokk na ci yi nga xamante ni moom mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Faw nit ki xam ko ba pare door a xool nag moom naka lay téye ndono li ngir mën a donn li nga xamante ni moom la fi Mawlana Cheikhul Xadim bàyyi woon. Ndax Sëñ Tuubaa ci juróom yi ñuy wax, benn bu ci nekk ci may wax moom moo ci joxe ay bind, soññee ci, bindal ci boppam ay xasida, mag ñim yaraloon boppam mu soññi leen ci. Ndax boo jëlee lu mel ni xam-xam, ñépp niñ ko waxee, am na ay téere yoo xamante ni xam-xam kese moo ko tax a jóg. Loolu dinañ ci ñëw buñ ko dee jàngat. Bokkoon na ci li mu daan soññi ku aju ci moom: alayka ya muridu bittaallumi fa innahu mutahharun min zulami. Maa ngi lay dénk yow murid bi nga dem sàkku ji xam-xam, ndax xam-xam boobu ngay Sàkku moom moo lay leeral ci lépp loo xamante ni ay lëndëm lëndëm la. Ab yaa diñ ci mën a wax bari na lool. Kon xam-xam dafa bokk ci wàccuwaay yi nga xamante ni bu ñu mënoon a wax ci yoonu murit, moom mooy bi nga xamante ni moom moo ci jiitu. Ñaareelu tomb bi mooy lu mel ni liggéey. Te ku ne xam na ni yoonu murit su egsi fii mu egsi, bokk na ginnaaw sëriñ bi cëslaa yim ko cësal ci wàllu xam-xam, liggéey moom moo tax ñu egsi fi ñu egsi. Moo tax sëriñ bi moom da ko wutaloon ay tur yu bari. Daan na ko woowe talabul xalaal, daan na ko woowe kasbul xalaal, daan na ko woowe iltimaasul xalaal. Loolu nag li muy toftale mooy dañuy wax ni mbir moo xamante ni dañ koy woowe ay tur yu bari rek, loolu lu ñor boroom la. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni sàkk lu lew farata la ci bépp jullit. Moo tax mu daan wax ni wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Moom nag Sëñ Tuubaa damay faral di wax ni ci man jàngat yi may def ci ay bindam, su waxee ni farata la ci bépp jullit, kon yow moom jëlul en compte taalibe bi kese, moom dafa jël en compte ni la ma waxoon ci ba muy tàmbali mooy damay yeesal lislaam, mooy Sëñ Tuubaa jullit ñëpp lay waxal. Ci biir jullit ñi nag mu am ci njabootu boppam, mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee almuridiya. Ñetteelu tomb bi te sëñ ji bi mu bokk ci mabaadi yi mooy bi nga xamante ni nag mooy alxidma. Nga xamante ni man mii di wax, sëñ Madiama ak yow mi ak mboolem ñun ñëpp, li ñuy def day dugg ci buntu boobu. Ndax Sëñ Tuubaa ni muy soññee ci lépp, damay wax ni su fekkoon ni am na yoo xamante ni concept bu bees indiw ko, moom àddu ci woon, xel dana taxaw ni lii nañ ci waxtaan. Mooy nit koo xamante ni dundam gépp daf koo sànk ci liggéeyal jullit ñi, dundam gépp daf koo sànk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu heureusement bi ci sëñ bi joxe ay bind. Boo demee ci benn bayit di nga ca fekk Sëñ Tuubaa naan na ngay ziyaare gaa ñu baax ñi, waaye na nga leen di liggéeyal ngir jëm Yàlla. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin. Ndax liggéey boobu bokkut ak al amal, bokkut ak kasbul xalaal. Sëñ Jibril bu dee ñëw ci maktabatu Cheikhul Xadim bis bu Yàlla sàkk di jàpp ci liggéey bi, liggéey boobu mu koy def, daf koy def li wàccillaahi, ngir jëm Yàlla, waaye yaakaar ci dabu ci ngërëma Sëñ Tuubaa. Loolu nag moom mooy alxidma. Te loolu concept la boo xamante ni baaxoowuñu ko gis ci yeneen xeet yi, baaxoowuñu ko gis ci yeneen adyaan yi. Dinañ ci ñëw ci kanam biñ ko defee lan la jural yoonu murit. Juróomeel bi muy almubayaa, muy jaayante. Loolu nag yàgg naa am ci lislaam, ndax ku nekk ni mu xamee lislaam, jullit ñi yàgg nañoo jaay ak yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci saxaaba yi ba ci yoon sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale ba lislaam taxaw. Sëriñ bi nag xam ni loolu mënta ñàkk ci diine, moom moo tax mu wax ni jaayante nag buñ koy def dañ koy def akub sëriñ. Jaayante kenn mënta nekk ci yoonu murit amoo koo jaayanteel ñu mën a wax ni yow ci yoon wi nga bokk. Te moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ni wa laazimu suyuuqa fi l bu'di wa fi l qurbi bimtisaali ma minhum yafi. Te loolu ki ñuy jaayanteel da ngay jaayanteel moom ci dégg ndigal, bàyyi ay tere, moo xam nga jige ko ak nga sori ko. Kon ajuwul ni sëriñ bi nga war a jébbulu da nga ko war a jege. Beneen bi ci topp muy juróomeel bi muy al adab, mooy ay teggin, muy bokk ci mabaadi u tariqa al muridiya. Te Sëñ Tuubaa waxoon ni lu nit am lu mu bari bari, moo xam ci alal la, lu mu mënti doon, li koy gunge mooy ay teggin. Wa gayru masdaari bihi l fata talaazumul adabi xaysu ata. Kon sëriñ bi moom moo ko waxaloon boppam, li gën ci li nit ki di taqoo mooy ànd ak teggin. Kon bu ñu jëlee juróom yooyu ma lim, mu tàmbalee ko ci xam-xam ak kasbul xalaal ak amal muy ibada ak xidma, liggéey te li Yàlla rekk tax, ak mu bàyyaa jaayante. Léegi nag ci la ñuy wàcc xam ni lii nii mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Ci la ñuy door a xam ni nag ñun buñ dee donn, buñ dee sàmm ndono lii, lii lañ war a sàmm. Ndax lu bokkul ci lii boo ko sàmmee, yaa ngi sàmm loo xamante ni sëriñ bi moom boolewuloo ko ci mabaadi yi.
Loolu kon sëñ Jibril, loolu moo taxoon ñu def rétroactive ngir ñëw ci mabaadi u tariqa al muridiya, dinañu dimbali ngir ñu mën a xam naka la ñuy sàmme ndono li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bàyyil. Kon loolu mooy li nga xamante ni loolu lañu war a donn, war koo téye, war a xool nag naka lañ mën a def ba man koo def ko tatwir ko ba nga xamante ni lenn lu ci nekk suñ ñëwee ci biir waxtaan wi dana gën a leer.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz, ñu lay sant bu baax di gërëm ci leeral boobu nga leeral ci maanaam li ñuy tuddee atras. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral gi nga leeral li ñuy tuddee mafhum atras al muridi. Mu wax ko ci anam gu am solo, wax ni turasul murid yàlla bu ñu ko waxee mooy turas al islaami rek, mooy li fi lislaam bàyyi woon. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waxut wala wootewut lu yees, andiwut lu bees, dafa wax ni li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon loolu laay yeesal. Waaye mu tënk ko ci ay mabaadi yu am solo, mooy xam-xam. Yaakaar naa li ci sëñ bi wax ba bari na lool, ba boo demee ci ñiy jàngat mbindam sax dañuy xaaj mbindum Sëñ Tuubaa li ñuy tuddee as-shi'ru at-ta'limi ak li ñuy tuddee maanaam xasaayid yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay xasaayid rabbaaniya wala xasaayid ruuxiya yi nga xam ni dafay tarbiya nit. Nga xam ne Sëñ Tuubaa am na jaanib boo xam ne boo la neexee ci mbindam ci xam-xam rek ngay wax, lenn doo ko ci génn. Ba ci xasida yi nga xamante ni si sax dafa am lu ñuy tuddee ruuxaaniya, boo xoolee ci biir xasida yooyu da ngay gis ci jaanib ilmi da caa fees dell. Mu waxaat ba tey ni al ibada, muy jaamu yàlla, muy loo xam ne tamit cëslaay lu am solo la ci yoonu murid, mooy lépp lu waay di def rek. Ndax Sëñ Tuubaa da daan wax ni ma nit àjjana ju àndut ak jaamu yàlla amuma ko, te ku ko am na am fu mu ko wute yi. Mu waxaat ba tey it li ñuy tuddee xidma, mu nekk lu am solo tamit, mu nekk benn révolution bu am solo boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko indi. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa dafay am lu ñuy tuddee contextualiser baat yi, mooy baat yi dafay am ay mafahim yu bees yu mu koy jox. Ndax boo xoolee ci ku ñu wax Chouaïbou bu yaakaar naa Kébé lañ koy wax, am na téere bu mu tuddee ko min xikam Cheikh Khadim. Boo xoolee ma ngi koy tanaawul xidma lu bëree bëri, di wax ni xidma mooy bépp juhdu boo xam ne juhdu bashari yi lañ koy def rek, boo xam ne xaalis li rabbihi yuridu bihi wajhallaahi li adaa'i manfaatin. Mu nekk Sëñ Tuubaa kon loolu la jàpp xidma, mooy lépp loo xam ne danga koy def rek te mën a jural nit mbooloo. Mu waxaat ba tey mu bàyyi mooy am kilifa. Sëñ Tuubaa tamit yoonam wi da ko tënk ci maanaam am kilifa ak li ñuy tudde al adab, teggin. Kon sëñ bi ni nga ko tënkee am na solo lool, wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm. Xam naa damay ñëw ci yow rek nga continuer ci pour njëkkanteeg waxtu wi, aqsaam yi mooy aqsaamu trois, nga ñëwaat ci man ba soog a ñëw ci sëñ Madiama, ndax mu gën a mu chronologie bi gën a am solo.
Jërëjëf.
Baax na.
Sëriñ Jibril, mel na ni da nga sof rek fi ñu bàyyee ngir gën a dëgëral li ñuy wax. Ku ne xam ne nag turaasul murid yi, turaas boo mën di gis sax ba ci turaas al islaam yi dafay am ay aqsaam. Comme nag ci murid ji la ñuy wax, faaw mënta ñàkk ñu def ko ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jaanib ilmi bi, mooy jaanib bu ama am solo, jaanib boo xamante ni damay wax ni ku ci nekkal Cheikhul Khadim yaa ngi ci li nga xamante ni li sëriñ bi gënoon a bëggal boppam. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci contexte social bi mu fekk, am na lu mu fekkoon mu bàyyi ko fi jël beneen méthode. Te moom méthode bi mu jëloon mooy dafa wax ni man damay jihaad ci xam-xam, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Kon turaasul murid yi xam-xam mooy li ci ëpp doole. Xam-xam bi nag sëriñ bi moom moo ko njëkk a defal ay boppam ay xaaj. Ni nga ko waxee, suñ jëloon ci muallafaat ilmiya yi di ci wax, mën nañ fi nekk ba at mi ñëwaat di ko jàngat te tax mu jeex. Ndax sëriñ bi jaanib bu ci nekk lu mel ni way na ci wàllu fiq, wax na ci wàllu fiq, wax na ci tasawuf, wax na ci aqida. Te benn bu ci nekk su ci waxee day wax ni maa ngi leen di digal yéen taalibe yi ngeen topp loolu.
Beneen bi ci des ci biir ay mbindam mu amaat beneen jaani boo xamante ni mooy xasida yi, mooy xasaid rabbaniya. Bu njëkk bi nag, sëñ Jibril, suñu xoolee jaanib ilmi yi, ndax xasida yi dañuy wax jaanib rabbaani bi, waaye dafa amaat moom jaanib ilmi bu ci nekk. Kon ñaar yooyu ñoom ñoo bokk benn mixwar, waaye dañoo séddalikoo, ndax benn bi mën nañ koo jël di ci jàng, di ci génn ay xam-xam yu yees, waaye di ci xam naka la ñuy defaree suñu àdduna, waaye naka la ñuy amee ëllëg saadatu daareen. Beneen bi ci topp lu jëm ci wàllu xasida yi, mu nekk loo xamante ni sëriñ bi yëfi boppam la, ndax xam nañ ni bu njëkkoon arab yi moom ràññi ko woon nañ ci wàllu way, waaye Sëñ Tuubaa moom daf ci indi méthodologie boo xamante ni, indi ci concept boo xamante ni mësuñu koo gis. Dañuy wax ni sax li mu way ci benn baxar bi mu def mawaahibu ak an-nusratul ashiq fi madi gayri xalaiq, te man maa ngi ko njëkk a gisee ci sëñ Abdourahman Mbàkke, yàlla na ko yàlla yërëm ci barkeb Cheikhul Xadim, ak madal xabiiru lisaanu sukri. Buxur boobu ñaar ñoo ci masa way, kenn ki am naar la, naaru mauritanien la, keneen ki ci des boo demee bëgg a xam lam ca way juróom-ñaari bayit la. Te Sëñ Tuubaa moom mawaahibu rek lim ci way daanaka li ko manqué 50 bay bariwul. Loolu li muy tegtale mooy Sëñ Tuubaa dafa jekk woon xam-xam. Ci biir xasida yi mu amaat geneen wàll, mooy xasida madx yi. Kon loolu lépp ci xaaj yi nga xamante ni ci turaasul muridi la bokk. Beneen bi ci topp muy al amakin al muqaddasa, muy barab yi nga xamante ni moom ay barabi sëriñ bi la, te benn gënu cee ràññiku dëkk bi ñu nekk di Tuuba. Ñaareelu barab bi nga xamante ni mën nañ koo lim lu mel ni jumaay Mawlana Cheikhul Xadim ji, xamante ni sëriñ bi moo ko sosal boppam, daan fi def ay jaamu yàllaam, mu nekk loo xamante ni ramz la ci dëkk bi, waaye ramz la ci àdduna bi yépp. Ñetteel bi, barab bii ñu toog di wax muy maktabatu Cheikhul Xadim, danañ ci ñëw lu gën a yaatu buñ egsee ci naka lañ war a sàmmee ndono li, ndax barab boo xamante ni soo fa ñëwee la fa ëpp mbindum Cheikhul Xadim moo fa, mooy la fa ëpp, donte am na yeneeni ulum, am na yeneeni fànn yu fa nekk, waaye la fa ëpp ci mbindum sëriñ bi la jëm. Loolu tamit ci barab yi la bokk. Beneen bi ci topp mooy lu mel ni Aynu Rahmati ak yenn barab yi nga xamante ni ci dëkk bi lañ nekk, lu mel ni Daaru Quddus, nga xamante ni jumaa jooju fa la sëriñ bi njëkk a gise yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fi mu dendal muy bayti, nga xamante ni yenn bagage yi nga xamante ni sëriñ bi bi mu jugee ci tukki bi fa lañ ko denc. Yooyu ay barab la yoo xamante ni ñun mënuñu koo ñàkk a bañ a boole ci turaasul muridi. Waaye naka noonu tamit lu ëpp solo mooy suñuy wax xaaji turaas mooy ñun suñu kàddu, ndax ku ne xam ne ni suñ Jibril ñun dañoo am nu ñuy waxee sama sëriñ, cheikh bi, sang bi, nga xamante ni bu leen nit waxee dara nga bañ koo gàntu sax, faaw nga am baat boo wax, da nga koy wax ba pare ni ko maa ngi jéggulu. Nga xamante ni dañoo am sunu langage bopp. Beneen bi ci topp tamit mooy ci biir identité culturelle bi ñu am sunu colug bopp, ndax bokk na ci li nga xamante ni islam andi na ko, mu doon loo xamante ni ñu bari dañ koy roy ci ñoom, mooy ak naare. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu la njëkk a dindi ci murid yi, mooy naar naarlu, donte lu baax la, ndax sëñ bi moom dafa bañoon ak tanassur, mooy tubaab tubaab lu. Sëñ bi moom daf koo bañoon, daan ko bind, daan ko tere mag ñi. Bi mu ñëwee loolu moom moo tax mu créé loo xamante ni ku gis sëñ Madiama rek da nga xam ni kii ab murid la. Identité culturelle boobu nekk ci moom, loolu tamit ci xaaj yi nga xamante ni mënuñu koo ñàkk a bañ a tudd. Beneen bi ci des nag mooy ay jumtukaay, ndax ci biir Sénégal am na fi yenn xeetu bagage yoo xamante ni soo ko gisee rek di nga xam ni lii bagage yi murid la. Ndax wax dëgg yàlla man sama tànk soreegul, waaye bari naa dëkk yu ma dem, waaye am na ay xeetu jumtukaay yoo xamante ni murid gi rek ko am, lu mel ni baylaat, lu mel ni maxtu, lu mel ni xeetu dàll yi nga xamante ni mag ñi moom lañ daan sor.
Li nga xamante ni buñ ko bindee ci la ñuy def kaamil bi, xeet yooyu yëpp bagage la yoo xamante ni ay bagage yi murid la, loolu bokk ci turaasul murid yi. Kon sëriñ bi, loolu mooy yi nga xamante ni ay xaaj la, benn bu ci nekk bu ñëwee dinañ leeral xaaj boobu naka la ñu war a taxawee ngir sàmm ndono loolu nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bàyyil. Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Jërëjëf oustaz, leeral bi am na solo. Dafa ñëw rek ci lu am solo loo xam ni moom la tënkee aqsaam. Nee na ba ci njëkk mooy maanaam buñ dee xaaj li fi sëñ bi bàyyi moom wala ñu di ko jàngat, nee na du mën a ñàkk ñu jiital xam-xam, ndax xam-xam moom sëñ Tuubaa moom daanaka léppam xam-xam la, léppam jàng la ak alquran. Te ci biir xam-xam boobu dañuy gis ni sëñ Tuubaa bind na ci fànn yu bari, mën nañ ni sax fànn yépp. Dafa am fànn yoo xam ne da cey bind rek, mu nekk fànn yoo xam ne mustaqil la, nga xam ni téere bi moom da lay wóor ni ci lii la jëm, lu mel ni ci jaanib fiqh wala tafsir wala tasawuf wala aqida. Kooku sëñ Tuubaa am na ci ay téere yu bëree bëri. Waaye ci yeneen xam-xam yi nga xamante ni si tamit ci langue arabe ak ci beneen, da ngay gis ni sëñ Tuubaa bind na ci, waaye dafa nekkut jaanib mustaqil, waaye boo nekkee ci biir xasiida yi da nga koy gisaale. Boo jay jàng yenn xasiida yi da ngay gis ci ilmul balaaxa ay tarwiya, ay lusumu ma la yalzam, ay tibaax, ay jinaas, lépp da nga koy fekk ci biir mbind mi. Nga xam ni boo ko drasa da ngay gis ni sëñ Tuubaa lépp la, lépp la, lépp la indi. Mu jëmaat tamit ci biir xam-xam boobu, mu amaat yeneen geneen wàll goo xam ne ak jagleem la. Xam ne keneen karaamati yi xattu yat yi la wax, muy am lu ñuy tudd ay xasaayit. Ndax ñun xasaayit ci mafhum bi, ñun concept bi bu ñu ko waxee rek ci yoonu murid, da ngay gis ni mooy lii ñi xam ne moom la ñuy jàng, muy def li ñuy tuddee atarbiya ruhiya ci nit. Mu tënk ko ci ay xaaj yu bari, yenn yi nekk ay amdaax, yenn yi nekk ay salawaat, yenn yi nekk ay du'a, yenn yi nekk ay tawassul, yenn yi nekk ay munaajaat. Mu nekk lu am solo. Loolu lépp nag nee na tamit ci xaaj yi tamit mën nañ cee gis tamit amaakin yi, mooy Touba gi ci la bokk ci turaas yoonu murid, amaakin muqaddas. Ci biir Touba nga fekkaat fi yeneen ay particularité, mooy jumaa ji, aynu rahmati ila axirihi. Ci biir loolu tamit nga gis ni murid yi am na loo xam ne luñ ràññeekoo la. Loolu mën nañ ko dugal ci xaaj yi, mooy ni ñuy soloo ba ci seen ay concept bi baat neen am na baat yoo xam ne yu bëree bëri dafa murite, da ngay dégg ci biir xeetu yoonu murid, mu nekk lu am solo. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci. Kon xam naa ma ñëw ci Oustaz Madiama. Yow segam xam nañ loolu nag, da ngay ñëw rek daal di dugg ci li ñuy tuddee ahamiyatul muhafaza ala turas diini. Mooy lii lépp nag bu ko nit amee, mooy lan, ban importance la ko war a jox, war a sàmm gi mu ko war a sàmm ba du sànku. Loolu mooy tomb bu am solo la ci waxtaan wi. Mooy lii nag ginnaaw bu mu nekkee ji ba pare, léegi nag nan lañ ko war a sàmmee ba mu des ci suñuy loxo? Bismillah.
Jërëjëf sëñ Jibril, jërëjëf sëñ May, kàddu yi am na solo. Xam naa ne li sëñ May indi ci xaaj yi lu ama am solo la, waaye lépp mënees naa wax ne boo ko dàqee dafay delluwaat rek ci diine, ndax daanaka li mu wax lépp génnul diine. Léegi nag ndonal diine ci boppam, sàmm ko ban solo la am? Loolu bu ñu delluwaatee ci alquranul karim danañ fekk luy wane solo si mu am. Bu nu jëlee ñenn ci yonent yi rek, ma tudd ci ku mel ne ki yonent Yàlla Zakariya, bokk na ci la mu doon ñaan boroomam mooy mu may ko njaboot goo xam ne dañ koy sàmmal ndonali, te ndono loola mooy ndonal diine. Waaw, moom bañ ak ndonam sànku te mooy ndonal diine, tax na bi mu demee ba nekk mag, fekk jamono joojo doom jafe ne ko lool, daa ñaan boroomam ne ko may ma njaboot goo xam ne dafay sàmm ndonal diine. Fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yonent Yàlla Ibrahim mooy ñaareel gi, moom it bokk na ci li nga xam ne doon na ko ñaan boroomam mooy mu defal ko njaboot goo xamante ne si dañuy sàmm nonal diine. Mooy la mu wax ne rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim innaka anta alazizul hakim. Ñaan gi mu ñaan boroomam Ngir mu yabal ci aw nitam yonent boo xam ne dafay jàng ci ñoom téere bi, waaye di leen jàngal sunna ak di leen yar. Loola la muy tegtale mooy dafa bëgg ku ko sàmmal li nga xam ne moom mooy noonal diine. Moo tax bu ñu xoolee ci yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Yaqub bi nga xam ne sëtam la, bi ñu demee bay génn àdduna, dañoo dajale seen njaboot, am lu ñu leen dénk. Ndénkaan loola mi ngi tënku ci ñu sàmmal leen ndona li nga xam ne mooy noonal diine, te mooy wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ddiina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yaquba almawt id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimun. Loolu lépp boo ko delloo rek mooy ñoom dañoo bëggoon ku leen sàmmal nonal diine li, ba tax ñu dajale seen njaboot sàkku ci ñoom loolu. Bu ñu delloo ci Alxuraan it, danañ xamaat sàmm nonal diine solo su mu am. Mooy suñ Borom mi ngi wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba faatu ci seeni doom ak seeni sët ñëw topp leen ci yoon woowu, nee na dinaa leen yéegal martaba yi seen baay ak seen maam ya nekk, doonte àgguñu fa, doonte jotewuñ fa. Alladina amanu wa tabaathum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu ba tey day delluwaat ci sàmm noonal diine. Moo tax sëriñ bu mag bi bokk na ci lim doon ñaan boroomam mooy na ko may njaboot goo xam ne dañuy sàmm noonal diine. Hada wa habli min ladunka ya muin zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon bu ñu delloo ci yonent Yàlla Zakariya, dellu ci yonent Yàlla Ibrahim, dellu ci yonent Yàlla Yaqub, dellu ci waxu sëriñ bi ak ñaanam, loola daf ñuy firndeel, daf ñuy jàngal sàmm li nga xam ne moom mooy noonal diine am na solo, waaye mboolem nit ñu baax ñi it lu mel noonu yàgg na leen a ñor, sëñ Jibril.
Jërëjëf sëñ Madiama, xam naa tomb boobu dafay lëkkaloog tomb bi nga xam ni moo ci moom ngay ci mooy ginnaaw bu ñu xamee loolu solo sim am, loolu sëñ Tuubaa nag yan effort la ci def ak naka la ko jëmmale, mooy naka la jëmmale moom sàmm lim fi bàyyi. Loolu tamit war a nekk ab jàng ci ñun bañ lii mu fi bàyyi tamit ñu sàmmal ko ko ci anam gu rafet.
Jërëjëf sëñ Jibril, xam naa ne foofu moom tomb la boo xam ne bu yaatoo yaatu la, ndax daanaka loolu rek doy na aw waxtaan, waaye dama ciy tënk tënk boo xam ne tënk bu tënkoo tënku lay doon ngir sëñ May li nga xam ne moom la bëgg a indi dëgg-dëgg ma man koo indi, ndax loolu mooy dëgg-dëggi waxtaan wi. Bu fekkee sëriñ bu mag bi la, taxawaay bi mu am ci sàmm nonal diine, la ca jiitu rek mooy woote gim ci woote, ndax nona lu mu man di doon boo ko bëggee sàmm dafa aajowoo nga di ci tawiya nit ñi. Buñ ko waxee mooy conscientiser leen, sensibiliser leen, mooy xamal leen, yee leen ci lu mel noonu. Moo tax sëriñ bu mag bi boo seetloo mi ngi doon wax ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada, mooy dafay wootee ci ak texe. Texe googu mooy lan? Mooy lislaam, waaye jaare ko ci xam-xam, jaare ko ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, te mooy li sëñ May doon wax. Beneen bi ci tegee it mooy bu ñu seetloo doon na woote ci lislaam jëmale ko ci yahuud yi ak ci nasaraan yi, di leen woo ci ñu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayuha alyahudu wa nasara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ila al ilahi watlubu alhuda minhu taala bi itibaa'i ahmada. Loolu da nga ci fekk lu baree bari sëriñ bu mag bi di ko wax. Beneen bi ci tege it mooy ci sàmm nonal diine bokk na ci mooy yeesal gi nga xam ne sëñ May tudd na ko léegi, te mooy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu. Te bu ñu xoolee, bu ñu demee ci téeréem, décrire na, melal na jamono ji mu ñëwee, mooy jamono joo xam ne li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon dafa daal di nëbb, ndaka noonu jaar-jaaru nit ñu baax ñi dafa daal di ràpp, waaye it ak réer dafa tasaaroo, ndax nee na loolu mooy li ko sabab. Bi mu décrire contexte boobu muy jamono jooju ba pare, daf ne nag li koy saafara mooy dem leen wuti xam-xam, te mooy hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Daal di nag fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina. Beneen bi ci liy wane sëriñ bu mag bi sàmm gi mu sàmm nonal diine mooy taxawaay bi mu am ci alquran, ndax nonal diine moom koo ko wax rek daanaka li ci jiitu mooy téere bi Yàlla bi, te mooy alquranul karim. Loolu bu ñu seetloo sëriñ bi wax na ci waaye jëf na ci.
Ndax kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab, mooy nee na trésoram mooy alquran, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxal ne sax ne ndonam ci boppam moom sëriñ bi, buñ ko bëggee sàmm, ñu ngi koy sàmme ci téereb Yàlla bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Nee na moom ndonaam du alal, waaye ndonaam moom mooy liggéeyal téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Beneen bi ci tege it mooy moom sëriñ bu mag bi danañ fekk feneen muy wax ne ak toppam mi ngi ko tabax ci alquran al karim. Banaytu taati bi itibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaai. Allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami. Raditu bil islaami diinan la yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil abuduhu jalla bihi ila rahil. Billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabiyi aqdim. Billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi batu sha'ni. Loolu lépp mu wax ci yonent bi, wax ko ci alquran, wax ko ci xibla gi, wax ko ci sunna. Loola la muy tegtale rek mooy sàmm noonu. Loolu moom sëriñ bu mag bi ñor na ko. Ndax noonu am na fu muy waxee ne moom mag ñi àndoon ak moom bu leen di wommat di leen jëmee ci suñu borom, nee na ci alquran la koy jaare. Moo tax alquran jooju du ko wotteeg dara. Quranu ahmada la abghi bihi badalan bihi aqudu ila rabbil waral ulama. Noonu it ngay fekke muy waxe ci alquran ci anam gu baree bari, ci ngoy gim ci ngoy. Maasikat bil kitaabi maska daririn tamassaktu bil hablil matini murattila massaktu bil kitaabi da iqama kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi. Loolu lépp dafay tegtale kon moom alquran al karim gëdd goo xamante ni si amoon na ko ci moom. Ba tax na bu ñu seetloo mu daan jël ay jëmm yoo xamante ni si yu mu wóolu la, di leen samp ci ay barab ñuy jàngale alquran al karim. Naka noonu daan jël ay jëmm yoo xamante ni si da leen di sant ñuy naafila alquran al karim, ñii ci ñaari rakka, ñii ci ay téeméeri rakka. Ku mel ne ki sëñ Daam Abdourahman, ku mel ne kii sëriñ Mamor Diarra ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen ci tudd. Waaye ñi nga xam ne ñoo daan bind alquran al karim, buñ ko bindee ba pare dañ koy indi ci moom mu teral leen, nga xam ne lu ñu ittewoo rek ak lu ñu aajowoo dana leen ko jox ba jox leen lu ëpp loolu. Waaye daan bokk ci lim daan taxawee moom sëriñ bi mooy di sos ay daaray alquran al karim, di sos ay daaray alquran al karim. Waaye woote gi mu woote it ci ñuy jàng alquran ak di ko seetnantal. Qultu wa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Kon loolu dafay tegtale kon sëriñ bu mag bi ne sàmm na nonal diine ci wàllu alquran. Loolu ab tënk la rek. Beneen bi mooy sàmm na ko ci wàllu wattu gum wattu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am na lu mu ci dajale ñu tudde ko nafaisu durar min kalaami afdalil bashar, nga xam ne ay waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xadisam la ci dajale. Ndax wax na ne ginnaaw alquran waxi yonent bi mooy wéttalam. Xadisu xayril xalqi li anisu baada kitaabi man huwa al anisu. Daal di wax ne moom yéene na te yéene mooy taqoog alquran al karim ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu wal amalu binniyaati talaazumi alxadisa kal ayaati. Loolu dafay tegtale kon sàmm gu mu sàmm ndonali moom sëriñ bu mag bi ci wàllu boobu. Waaye beneen bi ci tege mooy sàmm gu mu sàmm li nga xamante ne si moom mooy ndonali ci wàllu fiq. Ndax sëriñ bu mag bi kenn ku nekk xam na ne njabootam mi ngi leen tënkoon ci ngiru Maalik, fa aleykum bil malikiya. Moo tax téere yi mu taalif yépp ci wàllu fiq manees naa wax ne mi ngi dellu ci mazhabu imaamu Malik. Waaye teewut boo demee ci borom nafaxaat nett li ne sëriñ bi am na jamono yoo xam ne dafa yable woon ci réewu arab yi ñu wutal ko fa mboolem mazahibul arbaa, muy imam Ahmad, imam Malik, imam Shafii, Abu Hanifa, ñoom ñëpp ñu wutal ko seen ay téere. Moom sëriñ bi ñu wutal ko ko mu daat koy denc ci barab. Loolu waxal na boppam ne mbooleem xam-xam yooyu ñoo ñu yoroon seen ngiri Yàlla donal na ko ko. Awrastani fiqha imaami Malikin alayhi ridwanul karimi almaliki, nafaatani li kunta bilmanafici wa qutta li fiqha imaami Shafii, wajjahta li minka munan latifa qad qutta li fiqha abi Xanifa, yaa qaidan xamidan xumida qad qutta li fiqha imaami Ahmada. Kon sàmm gi mu sàmm seen kii, loolu dafa bokk ci sàmm noonu al islam. Waaye bu ñu xoolee mbooleem li nga xam ne moom mooy wird yi, kenn ku ne xam na ne ci wàllu tasawuf rek nga xam ne benn xaaj la ci ndonal diine, moom sàmm na wirdul qaadir, wirdul chazeli, wirdul tijaan. Ci wird yooyu yëpp jëfandikoo na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal ko ko boppam. Waaye mbooleem awraad yooyu la ca doon ay secret la ca ëpp solo te mooy wirdu tijaan salaatul fatihi bi mooy beneen bi ci tege, mooy bu fekkee wird la boo xam ne chazeli mooy xasbunallah, wird bi nga xam ne mooy xaadir inna waliyallah. Mbooleem wird yooyu La nga xam ne mooy secret bi indi na ko ci li nga xam ne mooy wirdul maxuus bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal boppam. Yemul ci loolu, waaye mag ñi mu yaroon daf leen doon jox wird tijaan, di leen jox wird qaadir, di leen jox wird chazali. Boo waxal boppam dafa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Loolu dafay dellu kon ci sàmm li nga xam ne moom mooy ndonal diine, rawatina li nga xam ne moom mooy ndonal tasawuf. Bu ko defee fi ma ci tënke nag mooy bi ci des mooy ci sàmm ndonal diine bokk na ci lim ci liggéey mooy mboolem ñi ko fi jiitu woon lañu taalifoo ci ay téere ya nga xam ne moo aju ci wàllu pas-pas, ya aju ci wàllu fiq, ya aju ci wàllu tasawuf, ya ca ëpp solo sëriñ bu mag bi ñëw na tënk ko, ñëw na way ko, ndax yenn yi dafa guddoon mu tënkal ko boppam, ndax nit ñi dañ caa yokkatoon. Mooy la mu wax ne wajadtuhu xad sannafa al ahbaaru fiihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddidi al qazali wa bni ataillahi dil maali wa cheikhina al kunti dil anwaari gawsi al wara qutbi rax al muxtaari wa cheikhina al xalifati al muayadi bilxaqi min rabbil wara muhammadi wa cheikhina al mufassir al qurani muhammadin al mansubi lid daymaani wa gayrihim min al mashaaiq al idam jamaana allahu bihim yowma al qiyam lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hada al jiili. Kon nga xam ne loolu guddaay bi moo tax mu tënku. Yenn yi da ko doon way ngir ñu mën koo mën a mokkal, ndax wesar daa jafee mokkal. Waaw, li kay yakuna tuxfatan li kulli man arada xifzahu min abnai zaman. Loolu nag bu ñu xoolee mooy li mu waxal boppam ne tawaalifa saadaati ujaddidu nasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami, ak la mu wax ne ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin xawa burua. Kon loolu taalif gi mu ko taalifaat, yenn yi mu way ko, yenn yi mu tënk ko, yenn yi am ci yu fas woon mu indil ko ay misaal comme lu mel ni ki Mawaahibul Quddus leeral ko. Loolu day tegtale kon ne sëriñ bu mag bi taxawoon na taxawaay bu am solo ci sàmm li nga xamante ne si moom mooy nonal diine te mooy nonal lislaam. Kon sëñ Jibril, yaakaar naa tomb boobu tomb bu yaatu la, waaye dama ciy tënk lu mel noonu rek.
Waa jërëjëf sëñ Madiama, dafa mel ni tomb bi sax moom moo nekkoon lubbul mawdu, waaye nag xañ na niñ ko bëgg a yaatale dëgg mën naa am du demee noonu, waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax. Leeral nga lu am solo ci ni sëñ bu mag bi moom li ëpp ci lim sàmm mooy téereb suñu borom bi. Bi mu ñëwee moom da cee taxaw taxawaay boo xam ni bu am solo la. Wax nga ni ci daawa beet sàmm na ci lépp lu fi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ci ay ahadis, sàmm na tamit wàcc na ba ci ngir yi, borom ngir yi, wax ni ngir yëpp kenn ku nekk la nga yoroon suñu borom donloo na ma ngir yi. Ñëw na ba ci masaayix yi ak awliya yi, borom awraad yi ñëpp kenn ku nekk, ndax xam ngeen ni sëñ mag bi wax nga ni jëfandikoo na mboolem werd yooyu, wax ni sax am na ci ndigal la nga xam ni seeni borom am na ko ci ba daan ko joxe ak daan ko jëfandikoo. Loolu lépp ba wëlbatiku nag Yàlla jox ko yëfi boppam muy talxiis benn werdul maaxuus nga xam ni moo tënk lépp loo xamante ni si ñëwoon na ca werdu yooya. Waaye ànd ak loolu lépp nag tamit ñooñu ñëpp da leen a joxoon wàccuwaay. Maanaam Sëñ Tuubaa bokk na ci lim réussir wooteem bi, maanaam mooy du ñëwul rek daal di wane jëmmam wala kii, waaye kenn ku nekk dalaa joxoon wàccuwaay, jox la cër ba Yàlla jox ko la nga ko jox, mu soog a wax ni maanaam ja boo xoolee da ngay dégg na masaayix yi Sayyidina al Jilaani wa Sazali ma wa Tijaani. Gis nga ñooñu ni mu leen warmaa leen ni ñii samay sëriñ leen, wëlbatiku dem ba ca ginnaaw mu ni Yàlla doon loo na ma lañ yoroon. Kon loolu lu am solo la. Loolu lépp nag mu am yëfi boppam yoo xam ne dafa synthétiser lépp loo xamante ni si Yàlla mas na koo jox nit ku baax wala mas na koo jox waliyu, Yàlla mujj jox ko ko. Fataxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fattaahu yàlla allamtani al ghayba hatta sirtu muntabihan anta al alimu allazi allamta yàlla. Kon loolu dafa am solo. Kon sëñ May, léegi nag lu tax ñu ndono loolu mbur waruñu ko ma ñàkk bañ a sàmm, mooy li ñuy tuddee daruratul xifaas ala turasil muridi, mooy sàmm ndono lii nag sëñ Tuubaa yor. Loolu nag moom lu mën da ñàkk la. Loolu tomb boobu nga ñuy ñëwal mu nekk loo xam ni lu mën da ñàkk la ci surtout nag suñu jamono ji, mooy ci sàmm ndonol sëñ Tuubaa loolu, téye ko ak sukk dugal ko fa ñuy wax roog seen, téye ko ak su fukki suñu loxo ak juróom ba tasaare ko ba àdduna bépp mën koo jariñoo. Loolu xam naa nga ñëwal ñu ci tomb boobu, bismillah.
Jërëjëf sëñ Madiama, jërëjëf sëñ Jibril. Sëñ Jibril, jërëjëf ci gendiku yi ngay génne ci bu nit ki daanelee. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko. Dafa mel ni liñ doon wax yépp solo si foo ko takk weesu na ko, waaye bii nag Ndax li muy baax baax, li muy am solo, mën ñàkk gee def, dañ naan wal iyaazu billah. Ndax ni nga ko waxee, ndono li ñu sëriñ bi bàyyeel, suñ ko doon, suñ ko maanaam fexe ba jëliñu ko, téye ko. Leen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadis ba ni fatamassakuha bin nawajizi, na ngeen ko ni mag ñi daan def seenu taalibe, xam ne dañ ko daan, nga xamante ni ñu ko daan yóbbu seen ruug seen. Loolu ku ko ci deful, maanaam def nga lu safaanoo ak la sëriñ bi bëggoon. Ndono nag lii tax ñu mën koo sàmm, faaw ñu delluwaat ci li sëñ Madiama doon dund, doon junj. Ndax buñ ko deful day commencer di raaf, day mel ni sëriñ bi moom lam doon yeesal, diine jim doon yeesal day commencer di raaf ci biir wooteem bii. Te lu siècle yi gën di dem, ajyaal yi gën di dem, saa boo xoolee woote Cheikhul Khadim bi, danga war a gis pëjji diine yi ci biir woote bi. Wërta am différence. Tey saa bu yoonu murit gënee dem, gënee bari doole, soo ko xoolee li nga ciy gis mooy sha'airul islam yi. Wërta am benn différence ak lu jamono soppiku soppiku, lu ñu àgg ci mondialisation. Saa boo xoolee biir yoon wi rek da nga cee war a gis pëjji diine yi ne ci biir. Pëjji diine yooyu nag li koy mën a màndargaal mooy ñu jël li ñu sëñ Tuubaa indil, nga xamante ni du ñu jéggaane leneen, li nga xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko indil, ñu jàpp ci loolu. Ndax li tax ñu mën koo sàmm, dañuy ñëwaat ci xam-xam, ndax xam-xam moom mënuñu ko wax te duñ ko tudd sëñ Jibril. Ndax sëñ Tuubaa li mu liggéey ci xam-xam, mësuñoo xam nit ku liggéey ci xam-xam ci domaine yi wuute. Ndax mbooloo yi bari nañ, taalibe yi bind ci xam-xam bari na, waaye dafa mel ni xanjalu guñ ñu sëriñ bi def. Li tax ñu mën koo sàmm bokk na ci ñu mën a fexe ba tasaare njàngaleem sëñ Tuubaa, aalamiyatu daawati Cheikhul Xadim. Ndax sëñ Tuubaa boo génnee Sénégal gii weesu Murtani, am na dëkk yoo xamante ni kuñ leen sëñ Tuubaa wala Cheikhul Xadim ñun la kooku mooy kan. Loolu nag ñun responsabilité la ci ñun taalibe yi ñu yaatal njàngaleem sëñ Tuubaa. Nan lañ koy yaatale? Li nga xamante ni sëriñ bi moo ko bindal boppam, ñu jël ko. Am na mbooloo yoo xamante ni ñi ngi taxaw ci leeralaat mbindum sëriñ bi di ko saraa, am ñoo xamante ni ñi ngi koy taxqiq. Waaye loolu li koy gën a firndeel mooy ñun ñu fexe ba dégg sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Jibril, bari na ci sama classe gi ñoo xamante ni dañuy wooteel sëriñ bi, waaye li ñuy woote seen bopp la jëm wala laneen la ñuy woote, waaye wooteelu sëñ Tuubaa. Te loolu dafay màbb ndonal sëñ Tuubaa li. Ndax sëñ Tuubaa soo ko wooteelee te gisuñ ci biir xam-xam, gisuñ ci biir jaamu yàlla, gisuñ ci biir xidma, gisuñu biir mubaayaa, sa bopp ngay wooteel, wooteelu sëñ Tuubaa. Bareen bi ci topp ci ulum charia yi, sëñ Tuubaa def cee taalif ay fànn yu wuutee wuute, te dafa mel ni damay faral di wax ni ñun benn jaanib rek la ñuy jël. Tey soo ñëwoon fii lu mel ni ci amaaki nii, ma méngale ko ak li may wax, nga jël lu mel ni maktabatu Cheikh al Xadim. Tey am na fi ay téere yoo xamante ni soo laajee ñi fi nekk danañ la wax ni la téere yooyu kenn mësu ko fay ubbi. Te sëñ Tuubaa sonnoon ci wutlu ay téere, bind ko, taalif ko. La taxoon sëñ ma jama naan, sëñ Tuubaa naan zahira fiha jullu hazal jiil ca jamono boobu, moom de kon su ñëwaatoon ci jamono bii xawma lan lay wax. Ndax am na fi ay xeeti mbind yoo xamante ni kenn mës koo ubbi, te dafa baax ñu ubbi ko, leeral ko ndaw ñi, dugal ko ci marakis yi, jàngale ko, dugal ko ci majlis almiya yi, ngir ñu mën a jariñoo mbindum sëñ Tuubaa moom. Loolu mooy bi ci njëkk. Beneen bi ci topp, bu dee ci biir xaside yi, ngir ñu mën koo sàmm, faaw ñu indi ci ay soppaxndiku. Soppaxndiku yi nag mooy sunu mbind mii dafa bawale. Ku dëkkul bawal, doonoo ab murid bu yaroo ci dëkk bi wala yaroo Sénégal, suñ la joxee genn xasida pour nga liir ko jafe-jafe lay doon. Tey ñoom sëñ Jibril, dawaayir yi fi nekk, ansaaru diin, muqaddamatul xidma, rawdu rayaxiin, sulamul wusul, War nañoo fexe ba mbindum Sëñ Tuubaa mi, kenn ku ci nekk mu jël ci aw laaj ci bind ko mbind moo xamante ni yeneen réewi arab yi dinañ ko mën a liir. Bañ a yem foofu, mooy mbindum Sëñ Tuubaa bi ñu fexe ba yóbbu ko ci maktabaat islamiya yi. Loolu day tax ndonol Sëñ Tuubaa li mu mën a am continuité, ndax su loolu amul, ñun bis bu nekk ñun rek ñooy jariñoo liggéey bi. Te Sëñ Tuubaa moom wooteem bi mooy ñépp la woo. Mafhum bi mu amoon ci muridiya mooy képp ku dib jullit. Kon loolu lii tax ñu mën a sàmm noonu li ñi nga xamante ni ay mbooloo lañ ba xas nosu, war nañoo liggéeyaat ci xasida yi. Ndax damay faral di wax ni am na ñu ñuy tuddee ahlu xasida, ñenn ñi di jàng, waaye ci biir boroom xam-xam yi warat naa am ganeen xasida, ganeen ahlu xasida goo xamante ni ñoom ñooy jël mbind mi bindaat ko, saraa ko, ngir loolu dana tax ñu mën a sàmm ndono li. Baneen bi ci topp, amaakin yi ma doon wax te benn jiitu ci Tuubaa, nga xamante ni sëriñ bi moo ko sosaloon boppam. Lii tax ñu mën a sàmm ndono li mooy dëkk bi ñu jox ko war ma jëm yeyoo. Ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool, ndax ormay dëkk bi yeesalaat na ko, te mës sa denc yi wax ni war may dëkk bi nañ koy fonk. Ndax damay faral di wax ni man Touba dafa am ñaari jëmm yu fi nekk. Benn jëmm bi mooy sëñ Jibril mi fi yeewoo, ak man mi nga xamante ni xaw naa sori tuuti, te saa su ma xëyee sama nopp maa ngi koy dëgg ma lan la waa Touba wax. Kon ormay Touba ñépp la war, masuliyatun lil jamii. Daf cee rawe nag ki nekk ci biir dëkk bi, waaye suñ gënee yaatal, képp ku di murit, responsabilité ormay dëkk bi ci sa loxo la nekk. Ndax dëkk bi dafa am benn particularité bu mu am, mooy Sëñ Tuubaa dëkk yi yim mas a sanc yépp, Tuubaa moo ko ci gënal. Suñ mënoon wax ni Alquran la waxoon ni masjidun ussisa ala taqwa, sëriñ bi dëkk bi daf ko sosoon ngir ak jaamu Yàlla, sosu ko woon ngir activité commerciale, sosu ko woon ngir koo xamante ni amoo foo dëkk nga ñëw, waaye daf ko sosoon ngir rawale diineem, rawale pas-pasam, waaye ngir li mu bëggoon a jëmbat ci mag ñi, mu sos bii a saaliha boo xamante ni dana ko fa mën a amee. Kon loolu bu ñu demee ay ati ati ay ati at ba mondialisation ñëw, waruñoo jàpp ni Touba moom dëkk yépp ñoo yem. Ndax dëkk boo xamante ni dañ naan ki ko moom bu yàggul la génn jamono, yaatoo na nangami kilomètre, mooy deuxième ville à part capitale bi. Dëkk boobu nag lu mu yaatu yaatu ci wàllu commercial ci jamono bu ci nekk, nañ xam ni cosaan li jaamu Yàlla la woon. Te lu fi mat a ñaan, sëriñ bi ñaanoon na ko fi, waaye ñun bu ko fi sëriñ bi ñaanee te niñ ko war a téye téyewuñ ko, damay wax ni dëgg dëgg liggéey bi dafay des. Ginnaaw buñ ko worma ji nag, li ci jiitu mooy di jëmmal jaamu Yàlla ci dëkk bi. Ndax damay wax ni sëriñ bi, mag ñi ko toppoon toppewuñ ko lu dul da leen a mënoon ci ak jaamu Yàlla, gën leen a mënoon ci boroomam. Ndax am na ci ñoo xamante ni bi ñuy ñëw ci moom, lu ñu war a xam xam nañ ko, waaye fi mu leen yéeme mooy seen digg ak seen borom subhaanahu wa taala. Beneen bi ci topp ci li ñu war a sàmmee ndono li mooy ñu xam ni ñun ñi nga xamante ni ñuy tuddoo ay murit, taxawaay bi ñu war a am ci woote Sëñ Tuubaa bi. Su fekkee ku Yàlla man loo ngay boroom xam-xam, war ngaa mën a fexe ba ngay jël ci téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàngale. Su fekkee Yàlla man loowu la loolu, mu man loola boo boole ci ñi nga xamante ni yow mënoo tëral, dangaa war di dem di tërallu. Loolu day tax woote Sëñ Tuubaa bi am continuité, ndax boobaa day jóge ci, ndax Sëñ Mbàkke Abdourahmane dafay faral di wax lu yéeme, mooy Sëñ Tuubaa boo jàngee lim bind, yaay jëli ci Sëñ Tuubaa mu ñëw ci yow, du am ku dox seen diggante. Waaye bu fekkee da nga am ab sëñ daara bu mel ni sëñ Jibril, sa digg ak Sëñ Tuubaa kenn fiy dox, bokkut ak nag keneen koo xamante ni daf lay nettali ay xuraafaat yoo xamante ni kenn du xam fan la ko jëlee. Kon loolu moom mooy lii tax ndonol Sëñ Tuubaa li ñu mën koo sàmm, mooy ñu delluwaat ci xam-xam. Beneen bi ci topp mooy li tax ñu mën koo sàmm mooy mag ñi Sëñ Tuubaa yaraloon boppam, kenn ku ci nekk am na loo taalif. Tawaalif yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy tudde arraayul awwal, Wax dëgg Yàlla, jamono bii de ñoo ngi sant bu baax sët yi, ndax gis nañ ñu jóg dëgmal mbind mag ñi. Ndax dañuy wax ni boo bëggee xam sa histoire, da ngay jàng sa magi waa réew. Waaye bu ñu bëggee xam Sëñ Tuubaa, dañuy jàngat ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa démb. Kon bu ñu gisee ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, seeni sët di jël di leeral seeni mbind, te biñ ci njëkk a gis muy liggéey bu am solo, muy téere bi waa kër Cheikh Mamadul Fadal liggéey, muy Xadaiqul Fadail, te bu yàggul ñu gisaat waa Ahfaadu Sëriñ Mor Penda def ko, bu mujj bi def ko muy waa kër Sëñ Mbàkke Buso di Saada Tulab. Loolu dafay tax ndono li ñu Sëñ Tuubaa bàyyee ñu mën ko sàmm. Kon sëñ Jibril, loolu tamit bokk na ci li tax ñu mën a sàmm ndono li. Mag ñi Sëñ Tuubaa yaraloon boppam, ñooñu ay jàmbaar lañ, dañoo liggéey liggéey bu am solo ci ron Sëñ Tuubaa. Waaye dafa mel ni ñun ndaw ñi ak ñiy topp ci yoon wi dese nañoo xeeñtu mbindu mag ñooñu. Alhamdulilahi rabbil alamin nag ba nga xamante ni am nañu tàmbali di dellu ci waat ci liggéeyu mag ñooñu. Kon loolu tamit dana tax ñu gën a mën a sàmm ndono li nga xamante ni Sëñ Tuubaa moom moo ñu ko bàyyeel. Kon sëñ Jibril.
Jërëjëf, tënk bi am na solo lool ci, ndax boo xoolee andi na lu baree baree bari ci loo xam ni mooy mën a tax ñu sàmm ndono loolu. Ba ca njëkk mooy nee na li nga xam ni mooy cosaanul yoonu murit, dañ ko war a sàmm, ndax loo gis lu ne day am lu ñuy tuddee ay thawaabit, am lu ñuy tuddee ay mutaxayiraat, mooy yi nga xam ni moom jamono mën naa dox ba mu soppiku, waaye am na yoo xam ne lu jamono yàgg-yàgg fi lay des. Nee na loolu mënuñu ko ñàkk bañ a sàmm. Nee na tamit nañ sàmm ci jéem a dégg sëñ bi, mooy sàmm jéem a dégg Sëñ Tuubaa, te it jéem a buñ ko déggee ba pare jéem koo tasaare njàngaliinam woowu ñu tasaare ko. Am na ñu ciy def ay liggéey yu am solo nag ci jamono yii, ñu mel ni waa Fathul Ghaffar, yaakaar naa bu Maroc, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yeesal mbindi Sëñ Tuubaa yooyu di ko taxawee, ak ba ci lii ñuy def nii sax lépp ci la bokk, ndax lii ñuy def nii jamono yi àdduna bi yëpp fu waay nekk mën nga ñoo seetaan, mooy taxawal ay conférence ak sos ay këri sëñ bu mag bi, mooy wax na ko, ak li ñuy tuddee yeesal discours yoonu murid nag, wax na dëgg. Loolu tamit wax na lu am solo, tomb boobu mooy tajdiidul xitaab, mooy bañ a rek bàyyi ku fu waay tëbi rek di wax ci yoon wi ak ci turu yoon wi. Loolu dana tax bu kenn taseeg ñooña te xamut sëñ bi dëgg-dëgg, mën naa am dana jàpp ni sëñ bi kon ñi koy dund nii lañ koy dundee. Waaye sëñ bu mag moom li mu wax rek mooy boo jonjoog li mbind moom, yaakaar naa doo réer. Ba ca des wax na tamit, junju nañ tamit maanaam suñ façon mbind yi nga xam ne moom la ñuy bind, mënuñoo ñàkk ñu changé ko. Wax na dëgg, ndax boo xoolee fële ci sama wet da ngay gis ay diiwaan yu bare yoo nga foo xam dañ ko tasniif, diiwaan yi jëm ci asalawaat, diiwaan yi jëm ci addu'a, diiwaan yi jëm ci at tawassul, diiwaan yi jëm ci amdaax, yépp ba nga nee ñu bind ko ci mbind mi nga xam ni moo dëppoo ak jamono. Ba tey it fexe loolu tamit duñ ca yam, waaye dañ koy yóbbu ci maktabaat islamiya yi, moo tasaare ko ci àdduna bi ba ñëpp xam sëñ bu mag bi. Buñ ci paree tamit sàmm war may dëkk bi, loolu lu am solo la. Buñ ci paree tamit kenn ku nekk jël sa responsabilité, xam ni mbin lii la fi Sëñ Tuubaa bàyyil, yow am nga laaj ci woo ci war a bay boo xamante ni si wu am solo la. Damay ñëw rek ci wenn bay woo xam ne maa ngi ko dégg démb ci waxtaan wi, li Cheikh Moussa Ka doon wax naan loo xamul zahir sa doo ca bokk, waaye loo xamul baatinam tamit doo ko fonk. Kon dañoo war a xam zahir si, xam baatin bi. Loolu dafa nekk lu am solo. Xam naa bala maa ñëw ci sëñ Madiama pour ñu tëj, damay gis ni war nañ cee yokk tamit di jéem a jàng li ñuy tuddee pensée sëñ bi, mooy jéem a jàng sëñ bi, ndax sëñ Muntaxa da koy wax, dañoo war a jéem a dégg sëñ bi. Buñ ko déggee ba pare nag, jéem a jëmmal xalaati sëñ bi pour mu nekk source de développement ci Sénégal. Waaye nag dafa mel ni ñun daal fiñ tollagu nag sëñ bi weesooguñ nekk ay murit ak bëgg gi rek. Waaye comme ni ko yeneen réew yi defee ci àdduna bi, réew moo gis dafa taban nii benn saxsiya bu am solo, mu taban nii ay afkaaram. Boo demee fu mel ni Siin, Mao ak yeneen dëkk, boo demee fu mel ni Iran, Ayatollah al-Khomeini ak yeneen dëkk yu bëree bëri ci àdduna bi yoo xam ne seen développement, seen source de développement dañ koo taban nii ci benn fikrab, benn saxsiya boo xam ni bu am solo la, moo xam ci jaanib siyaasa la. Bañ a jàppe Sëñ Tuubaa rek, ndax yaakaar naa jàppe mbindum Sëñ Tuubaa rek al jaanib ruux yi rek, lépp nga tënk ko ci jaanib ruux yi, yaakaar naa loolu mën naa dem ba nuru ak tooñ sëñ bi. Kon dañoo war a xam ne Sëñ Tuubaa maanaam moom li mu fi indi.
Mashru xayaatin la li saadati daarayni, mooy projet de société la boo xamante ni si mën nga cee am àdduna, mën nga cee am alaxira. Kon xam naa sëñ Madiama, damay kon xam naa sëñ bi dama lay jox su ko defee bala maa ñëw ci programme suba bi ak jox kàddu ñi nga xam ne ñoo fi teewal Sulamul Wusul, dama lay jox rek nga tënk ci sa kàddu yu mujj, comme yi nga doon junj ci irshadaat ak tawjihaat yi. Xam naa yooyu sax tudd nga ko, waaye nga tënk rek joxe sa kàddu gu mujj, ñuy soog a ñëw ci kii bi, ndax waxtu yi daa mel ni jot na.
Jërëjëf sëñ Jibril, yow de daa mel ni bi nga xamante ni moom lañ doon jox ci irshadaat yi ak tawjihaat yi, mooy bi nga mujj tudd, mooy ñu jéem a jëmmal alfikrul xadim yi, ndax loolu buñ ko deful woote bi dafay mel ni dafay am fu mu taxaw. Fi muy taxaw mooy Sëñ Tuubaa dafa am benn pensée islamique bu mu indi bu ñu baaxul woon a gis, mu indi ko jëmmal ko ci bind, yar ci ay nit, ba pare tabax ko ci ay dëkk. Mais ñu dem ay tuuti, mondialisation bi dugg, mu mel ni loolu sëriñ bi defoon ci mag ñi dafa mel ni duma wax ni mi ngi deñ, mais mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk, mi ngi bëgg a raaf. Te loolu li koy indi mooy ni ko sëñ Muntaxa doon waxee, mooy ñun dañoo déggul sëñ Tuubaa. Te loolu ngir ñu dégg sëñ Tuubaa len rek mooy man li ma ciy joxe, su fekkee lu ma sañ a joxe la, mooy ñu delluwaat ci mbindum sëñ Tuubaa. Ndax nit booy bëgg a indi benn continuité ci pensée, faaw nga dem dellu ci lim bind. Ndax su fekkee mën naa ci joxe benn exemple bu gàtt tëje foofu, muy suñu jëloon xasida yi sëñ Tuubaa, suñu ñu teg fee wàllu baatin gi, ndax xëy na loolu mën naa ko mën a bàyyi ak ñoom sëñ Mor Ndoom ak ñoom sëñ Serif ak ñooñu, waaye ñu jël côté nite gi mu doon bindee, xeetu xam-xam yi mu doon génne. Damay wax ni man bis bu yàlla sàkk ma gis ci téere bu bees, xasida gu bees wala bayit bu bees boo xamante ni sëñ Jibril mën na koo jël def ci ab baxsam, ñu ni ki def lii fan la dëkk. Loolu te bis bu nekk mu ne ci biir xasida yi te kenn du ko mën a jëfandikoo. Kon loolu baax na lool ñu delloowaat pensée sëñ Tuubaa, waaye gën koo jëmale ci am mbindam. Baneen bi ci topp tamit mooy ñu fexe ba suñu identité ñu bañ koo soppi, ndax nit ki li tax nga mën a wéyal sa identité nga bañ a def ab rax, mooy bu tayee nga doon am murit, sol colu murit, bu subaa nga mel waneen melokaan. Ndax sëñ Tuubaa boo demee ci wasiyatu min wasaaya, am na fa ci kenn ci mag ñi ku mu doon dénk di ko tere ak tubaab tubaab lu. Ndax loolu li tax mu ko ci doon bañ mooy nit koo roy wal mu wàll la jikkoom, te sëñ Tuubaa dafa bañoon ak tubaab tubaab lu. Kon li tax ñu mën a dégg sëriñ bi, mën a téye woote bi, mën a téye ndono li, mooy suñu identité yi sëñ Tuubaa defoon ci ñun, def ko ci mag ñi, ñun ndaw ñi ñu téye ko. Kon sëñ Jibril, Foofu la ñuy daanee la kàddu gi, di sant bu baax a baax.
jërëjëf.
Di sant nag waa maktabatu Cheikh al Xadim gi yëpp, ci njiital sëñ Basiiru ak sëñ Xuseynu, di ñaan rek lépp luñ fa wax yàlla nañ ci dajeek ngërëmal yàlla te làq ci ngërëmal sëñ Tuubaa. Su ko defee ñoo ngi lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf sëñ May, xam naa yow la ñuy beral ak cant ci disponibilité gi, wax dëgg yàlla, ndax fi ngay jógee sori na. Xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, kàddu yi am na solo ci surtout nag li nga ko tëjee. Kon xam naa oustaz, yow dama lay jox nga indi ci ay idaafaat rek, su ko defee nga tënkaale.
Comme julli jot na sax damay tëj rek.
Waaw, julli jot na, waaw.
Di sant bu baax a baax mbokk yi ci Daaray Kaamil, di ñaan yàlla suñu borom liggéey bi mu gën a jëm kanam bu baax a baax. Xam naa ne rek ñi ngi wax wàllu mbindiin wi, comme ni ko sëñ May waxee, loo xam ne dañoo bëgg mu génn ci bitti moom dafay aajowoo ju bind ko ci mbindiin wi nga xam ne mooy tax àdduna bi yëpp mën cee jot. Waaye mbindiin wi ñu am fii dañ koy sàmm, ndax mbindiin wi it bu réeree daanaka mënees naa wax ne ndona lu réer lay doon. Ndax daanaka boo xoolee ci yoonu murit am nañ seen xeetu mbindiinu bopp. Ci biir yoonu murit sax daanaka da nga ne mbindum sëñ diw sàngam, mbindum sëñ diw sàngam, mbindum sëñ diw sàngam. Yooyu nag jàpp naa ne lu jara sàmm la bu baax a baax. Beneen bi ci tege it mooy lu aju ci wàllum njàngum majlis bi, majlis maanaam gis naa ne njàngum majlis cosaan la, ci ndona li la bokk. Te gis naa ne day mel ne ki am na lu koy menacé. Xale yu baree bari léegi seeni waajur yóbbootuñ leen ci majlis yi ñuy dem di jàngi.
Day mel ni ki am na xeetu njàngin wun gën a fonk léegi woo xamante ni si daanaka ñu baree bari seeni doom ca lañ leen di dugal. Nga xam ne lu ci ëpp xale bi bu mokkalee alquran rek, au lieu que ñu yóbbu ko mu dem jàngi majlis, dañu naan nañ ko yóbbu école tubaab mu dem jàngi. Loolu nag jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne mën naa menacer li nga xam ne mooy ndono li. Fi ma ci jeexale mooy maanaam sëriñ bu mag bi, bu ñu xoolee ak mag ñi mu àndaloon, bu ñu daan tudd ay dëkk am na nu ñu koy tuddee: Daaru Salaam, Daarul Quddus, Daarul Mannaan, Daarul Minan, Daarul Mu'ti, Xusnul Maab. Nga xam ne dafay delluwaat ci diine wala mu delluwaat ci dëkk boo xam ne dëkk bu cosaanu la ci wàllu diine. Léeg-léeg nag nga dégg ñu naan la kër gol, kër nangam, kër nangam. Léeg-léeg jàpp naa ne ci dëkk bi it xeetu tur yooyu ñu delloosi ko ci cosaan, gën koo sàmm. Ndax bu njëkk daa rek boo demee ci yenn dëkk yi dañ naan kenn ku nekk sa dëkk da nga koy askanel sa bopp, sanc nangam wala kër diw sàngam. Léegi nag di ko delloowaat ci ni sëriñ bi daan tuddee ay dëkk ak i magam, jàpp naa ne loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy sàmm ndono li. Kon sëñ Jibril, jàpp naa ne ñu ngi sant bu baax a baax di yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Madiama, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la sant ndax yow saay bu la barab bi soxlaa da ngay ñëw. Kon xam naa dañuy ñëw ci sant di gërëm daayira bi nga xam ne mooy Sulamul Wusul, moom it bokk ci di académie bu am solo fële ca Guédé Bousso, di yëngu ci wàllu xam-xam. Xam naa ki war a joxe ñu ñëw rek ci joxe seen kàddu, sëñ Modou Bousso moo war a joxe seen kàddu incha allahu taala. Xam naa ñi ngi leen fàttali tamit programme yi mi ngi wéy, day wéy di ci màggal gi, ndax yaakaar naa suba war nañoo am benn thème buy wax les avantages et les inconvénients de nouvelles technologies, mooy kii al ijabiyaat wala al salbiyaat, mooy li am yi am ay baax baax ak bon bon yi nga xam ni mooy dëkk moo am ci li ñuy tuddee nouvelle technologie bi. Bu dee suba, ginnaaw suba ci 6 safar, dinañ ñëwaat ba tey li ñuy tuddee makaanatu at takwin al mihani fi taalimi al cheikh al xadim radiallahu anhu, mooy wàccuwaay bi nga xamante ni si li ñuy tuddee formation professionnelle am na ko ci njàngaleem sëñ bu mag bi. Waaw, ci njàngaleem sëñ bu mag bi. Loolu lu am solo, ñu war ci ànd ak docteur Khadim Silla, mu war ñoo taxawel waxtaan woowu, na ko ñëpp bàyyi xel, ànd feggoo ci ku ñu wax sëñ Bachir Diatara. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay dalal fii ci maktabat Cheikh Khadim, di la wax bismillah, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Noo ngi nuyu mbokk yépp te di leen ziyaar bu baax a baax, di rafetlu sunu teewaay fii ci maktabatu Cheikh al Xadim, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk barab bi, di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lañuy taxaw ci yoon wi ci xam-xam, di sant ak gërëm itam kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal bàyyi ko fee ca Gédé ci daayira bi ñuy wax Sulamul Wusul, ànd ci ak sëriñ Serif Bousso ak sëñ Abo ak sëñ Baara ak sëriñ Modou Mbakke Fadal ak délégation bu am solo daal ñi nga xam ne ñi ngi leen di teg bët. Xam naa kàddu yi moom du weesu kàddu yi sant ak gërëm, ndax Sulamul Wusul daayira la boo xam ne fu mu dégg jataayub xam-xam ci dëkk bi wala fu dul dëkk bi sax war na jaa teew, waxuma nag ak loo xam ne nag dañ leen ko cërale. Kon mënul def lu dul sant mbokk yi nga xam ne ñu am initiative bi, tuddee leen ko, darajaale leen bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom dëgëral leen, di leen xamal ne itam daayira bi ubbi na ay buntam ci mboolem wet yi nga xam ne ñoom lañuy dox jëm muy xam-xam, ñu ci mën a jëflante. Ndax bu ñu xoolee mbokk yi liñ doon waxtaane léegi mooy at-turaas, dafa doon loo xam ne ak sax niñ ko tëralee waxtaan wi, tëralin wu ama am solo la ci wàllu xam-xam.
Ndax dañuy wax ne amal ilmi, moo xam ay wax la, moo xam am mbind la, boo koy def dafa baax nga def lu ñu tuddee taxdiidu al mustalahaat. Te boo xoolee mbokk yi niñ mualaja mawdu bi, maanaam xam-xamee na lool ci tëgginu xam-xam yi jamono. Ndax bu fekkoon ne tàmbalewuñ ci taxdiidu al mustalahaat, dafay xaw a nuru li ñu tuddee fawda fikri. Ndax lu doon fawda fikri mooy loo xam ne xam maalumaat yi mi ngi fi waaye nosuwut. Kon nag boo xoolee niñ tëggee mawdu bi ci tàmbale ko ci taxdiidul mustalahaat, turaas mooy lan, ba niñ ko jeexalee, wax dëgg Yàlla xam-xame na lool te méngoo na ak barab bi. Turaas boobu ñu doon wax nag, daanaka li ñu tuddee al masdaru al asasi lil madi, daanaka daa doon loo xam ne ab société pour mu dund dund ko normal, faw banqaas yi ko wala reen yi nga xam ne ci la sosoo mu ci delluwaat bu baax a baax, surtout ca yam baaxle. Kon defe naa li ko mbokk mi toogoon fii doon waxee léegi, daayira bi nga xam ne mooy Sulamul Wusul, Yàlla def na mi ngi jéem di internationaliser mbindum sëriñ bi. Ndax fi ñuy roote ñoom muy Sëriñ Mbàkke Buso internationalisé na Sëriñ Tuubaa ca jamonoy Sëriñ Tuubaa. Mooy téere boobu ngeen di gis muy isdaar bu bees, muy Masaalik Saadatu Tullaab boobu noonu, ci jamonoy Sëriñ Tuubaa la ko Sëriñ Mbàkke Buso bind, wan ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dëggal la ca nekk lépp. Ñu jël mbind moomu yóbbu ko ci réewi arab yi, ñu boole ko ay téere yi Sëriñ Tuubaa bindoon taalif ko. Kon ba mu internationalisé mbindum Sëriñ Tuubaa wala jëmmi Sëriñ Tuubaa yi, histoire am yàgg na. Kon nag ci loolu rek ci la daayira bi di dox. Kon bu ñu leen invité ci barab yu mel nii, mënuñ lu def am ci mbégte lool. Te it bu ñu amoon délégation bu ëpp ñëpp mën a ñëw sax dañuy ñëw, waaye xat-xati jamono ak ni jamono ji bindoo moo tax. Kon daal xëy na ñi ma àndal ñoo ëpp fasaaxa, ëpp xam-xam, gën a mën a wax lu leer, waaye rek daa fekk ne lii am nattu la ci man. Ñu ne moon naa jottali kàddu yi rek, kàddu yi sant, kàddu yi ngërëm, jëmale ko ci waa maktaba bi, di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen, gën leen a sàmm ba liggéey bu am solo bi ñuy def ci koor gee ak ci safar yi, Yàlla gën leen a dëgëral ñu gën koo mën. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou, ñu lay sant bu baax di la gërëm, di sant waa daayira bi tamit ci seen taxawaay, ndax liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko seq, moo tax bu amee rek ñu leen ci di woo. Kon mbokk yi, xam naa foofu la ñuy tëjee suñu kàddu, di sant mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñu doon teewlu, ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kàddu yi ñu fi yëkkati, Yàlla boole ko ci kàddu yi mu gërëm te dajalañ ci ngërëm la sëñ bi, te am njariñ ci képp ku ko doon dégg. Innahu wali zalika wa alayhi bi aziz. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.